Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi safoo DSTV, la seen religion yi actualité, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara. Ñu ngi koy baaxoo defee rek di seeti borom xam-xam yi saa su ne, ñi nga xam ne ñu ci ruq beeg ruq-ruqaat yi tubaarkàlla. Waaye jëmm jigéen jàkkaar loolu miin ngeen ko fii, muy Serigne Alassane Niaw Xalima. Serigne Alassane, bu ko defee nga daal nuyu ak mbokk yi internet rek, bu ko defee ñu daal di mën a tàmbali waxtaan bi rapidement rek incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bu baax di siyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, te di leen nuyu bu baax a baax te di leen jéggal bu baax a baax ci géej gee ñëw fii ci jataay bi, waaye dara lu ko lu nekkoon ci xat-xat yeeg yitte yi jamono ji rek. Waaw, kon bismillah.
Jërëjëf Serigne Alassane, bu ko defee waxtaan bi fas yéene koo tàmbalee li nga xam ne mooy wàllum seet. Serigne Alassane, lu def ak wàllum seet mel na ni moom tubaarkàlla am na noo ci mel.
Waaw, seet dañ ci sant suñu borom bu baax a baax, ndax defe naa ni jërutoon sax ñu di ci dugg, ndax mel na ni am xam nañ ñu ci bu baax a baax a baax a baax ci wàllum résultat yi ñu ciy def. Seet nag moom dafa bëri ay façon, chaque jour ñu di ko wax, nit ku nekk ak na muy seete, waaye ñun nag moom suñ seet dara génnut lii nga xam ne mooy alquranul karim, ndax it kenn ku ne ak na muy seete, ñii danañ seet ci ndox, ñii danañ seet ci petaaw, ñii danañ seet ci lenn lu ci ne, waaye ñun nag wax dëgg Yàlla li suñu borom cër la ñu ciy seet muy alquranul karim. Te seet nag ñun duñ seet nit ki di ko wax loo xamante ne amul ko njariñ, naan ko sa bopp bi day métteeg wala nangam ak yooyu. Li ci gën nag mooy ñun lépp loo xamante ne si dañ koy wax nit ki rek lu koy jëmale kanam lay doon, waaye nekkul loo xamante ne si moom mooy loolu. Waaw, bismillah.
Masala, jërëjëf Serigne Alassane, comme ni nga ko waxee, waaye Serigne Alassane bu waxee wàllum seet tamit bëgg nañu dugg ci li nga xam ne mooy wàllum bayra. Foofu moom bëgg nañu fi xuusal bu baax a baax a baax, ndax bayra moom daa am benn bayra rek wala daa am bayra yoo xam ne dafa wuute?
Waaw, jërëjëf ci question bu am solo, ndax xam nga fekkee bayre nag moom dafa bëri ay façon, ndax nit ku nekk la muy liggéey ak bayraam. Waaye nag ginnaaw loolu liñ ci jublu mooy nit ñëpp, nit ku ci ne dafa war a am bayra, moo xam nit ki nga xam day commerce wala muy jàng wala lu mënti doon, lépp dafa war a am bayra. Bayre nag dafa bëri ay façon. Ki nga xamee ni mooy commerce, bayre bi mu war a am, ak sëriñ bi ñaan bayre bi mu war a am, ak ki nga xamee ni moom la Yàlla dogal muy commerce wala muy def leneen, bayre bi mu war a am bokkuñ. Ba ci ki nga xamee ne sax daa bëgg mbooloo mu ci lu ci mel ñi nga xamee ne ay sëriñ lañ te bëgg ay taalibe, kooku bayre bi mu war a am ak commerçant bayre bi mu war a am bokkul. Waaye ñun nag ki nga xamee nag day commerce nag moom kooku bayre njaay lañ koy defal ak bayre boo xamante ne si ku ko gis sopp ko. Bokkut ak nag ki nga xamee nag daa bëgg ay taalibe wala muy woote woo wàllum yëngal ak yooyu, ñooñu ñëpp kenn ku ci ne yor nañ ci seeni bayre. Su fekkee ki nga xamee nag moom day yëngal, maam ñi nga xam ne dañoo bëgg ay taalibe wala nangam, kooku bayre biñ ciy defal dañ ko koy defal mu woote mbooloo, comme ñi nga xam ne dañuy baaxoo di woote mbooloo. Suñ la ko joxee bis boo ko defee ca ñam, képp ku lekk sa ñam dana nekk sa soppe far force te du ci mën dara. Ak ku mënti doon nag su lekkee ca ñam dana nekk sa soppe far force te du ko sañ a bañ. Kon boobu bayre la, bokkut ak ki nga xam ne mooy commerçant bi. Benn bi ci des, ki nga xam ne ab jànkat la, kooku bayre bi nga xam ne moom lay wut bokkut ak ki nga xamee ni moom mooy yëngal bayre bi mu soxla.
Déet, yow comme bayre jànk rek ak sëriñ, comme ñun ku leen bëgg topp leen lañ bëgg kay xanaa.
Waaw, waaye bokkun, ndax gis nga ab jànkat boo xamante ne si nii su fekkee man bokk ñi ma koy defal te ji gis résultat, yow mi da nga ci xam nga ci dara, xam nga ci dara bu baax a baax. Ndax it mos naa laa wax socc boo xamante ne si nii képp koo xamante si ab jànkat la, bis boo ko jëlee di ko soccoo ñaare baas boo fay jàng nit ñi duñ bëgg nga bàyyi, te soo fa jugee say soppe dana yokk. Kon xam nga ni kooku
Maanaam socc boo koy socc daal maanaam li ngay wax day neex nit ñi,
day neex nit ñi far la force te kenn du ci mën dara.
même soo tëri woon am njàng sax.
Yow xoolal lii ma lay wax ni seetlu ko, ñi ma koy jox ñu ci baree bari jànkat yu baree bari balaa ñoo wàcc seen oto danañ soccoo socc bi. Ba ci théâtre kat yi ak yenn artistes yu baree bari gis nga ñoo xamante dañuy yor ab socc ñu mel di comédie nga yaakaar soccum nen la te fekk na du soccum nen. Te bëri na ñoo xamante ne Yàlla dogal na maa ngi leen koy jox, kon kooku bokkut. Beneen bi ci des it da ngay gis koo xamante si ab jàngkat boo xam day jàng ci baas gaa nag am na ñoo xamante ne si dañuy jàng di daanu, mais day am loo xamante ne si yeneen i bagage lay doon. Waaw, yooyu nag bokkut. Xam nga kooku bayram ak bayre yi ci des nii bokkuñ. Moo tax ñun la bayre yi daal am na bayre yoo xamante ne si bayre wuute la. Ba bi ci des it am na ñoo xamante ne si nii Yàlla day dogal bayre bi ñuy yor il faut ñu peese la ba xam na nga ko attanam déet. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne si day yor bayre Bayre bi ëpp ko doole ba di ko dugal ci tooxi doona. Te am na ñoo xamante ne si siw day na jaral lu ne, te siw nag dafa am yoon. Ay gis koo xamante ne daan bayre bayre ta
Di nga ñu naan siiw du jàmmi borom de.
siw du jàmmi borom. Soo ko déggee mooy ki nga xamee ni moo lay defal ñaan, kooku moo la war a séparel bayre yi nga xamee ne moo am. Ndax am na su fekkee da nga bëgg siw rek, am na loo xam ne tey jii soo ko defoon léegi nga siw, waaye est-ce que noonu nga bëgg a siwee am déet? Il faut est-ce que noonu nga siwee ci nga bëgg a siwee? Ndax chaque jour ngeen gis koo xamante ne si yéen a ngi ko gis muy def tooxi doon, tooxi doona googu muy def ci la siwee, moo ne kooku su soñoon dana siw, waaye noonu mu siwee bëggee ko noonu. Kon ko te kooku fekkee bayre dong am na ko, waaye daa am bayre buñ ko jox boo xamante ne si daa nekkul bayraam.
Dama dégg ñu ni bayra benn bayra rek war naa doon war ngaa def lu ba ñetti muslaay yu wóor soo ko defee benn bayra.
Waaw, xam nga muslaay ak bayre, dañuy wax muslaay bu bari sax day tëcc, waaye bayre nag bu ànd ak kaaraange day lor borom.
Day tëj.
Bayre moom lu mën a xew ba ilaa yawmi din moom far force dafa war a ànd ak kaaraange. Su àndut ak kaaraange rek yenn jéeg yu baree bari da koy waral. Kon nit ki balaa wut bayre daa war a am kaaraange gu wóor. Ñun nag bayre bi ñu yor moom xalaatuñ koo defal koo xamante ne si moom amoo kaaraange, xalaatuñ ko. Te am na bayre yoo xamante ne si balaa ñu la ko defal faaw nga am 40 ans jëm kaw ñu lay door a liggéeyal bayre boobu. Te it am na bayre yoo xamante ne si dee su ko jëfandikoo fekk sa kilifa mi ngi ci suuf, mi ngi ci kaw suuf, doo ko jëfandikoo.
Maanaam boo ko jëfandikoo daal da koy féete kaw ci saayir daal.
Ci su da koy féete kaw ci lépp. Su fekkee kilifa képp lañ koy def, moom ma nga xamee ni moo def bayre boobu, moom la ñuy def kilifa gi. Waaw, ci wàllum bayre. Kon xam nga bayre boobu du nekkul bayre boo xamante bu kii bayre bi am doole lay doon wax dëgg Yàlla.
Bayra du bayra gone moom.
Déedéet, du bayre bu gone wax dëgg Yàlla.
Ah masala kon ma la déggee bayrab commerçant ak bayrab jàngkat ak bayrab sëriñ bu bëgg mbooloo benn bokku ci.
Benn bokku ceeg sa morom. Lenn lu ci ne nag dafa am nun koy liggéey. Kenn ku ci ne lam bëgg rek fa nga koy jaar defal ko bayre.
Moo koy jaar defar ko.
Ba ci fi mu toll nii ki nga xam ne daa yor place am di liggéey, kooko la muy liggéey su la ca loola nga koy defal bayre. Su fekkee dafa bëgg ay sànce ca yooyu muy liggéey ca nga koy defal, dootul mos a manqué sànce ba ilaa yawmi din ca lam nekk.
Macha allah.
Waaw, incha allahu taala.
Macha allah, am na solo suñu Alassane, waaye am na ñoo xam ne ñi bu ñu waxee wàllum bayra dana wax wàllum nopp. Am ñoo xam ne wàllum am ñoo xam ne 24 heures sax lañ koy def wala 48 heures wala 72 heures. Suñu Alassane, nu def ak wàllum nopp?
Waaw, xam nga su fekkee nopp nag 24 heures am na nopp gu ma yor boo xam ne da cee gudd. Maam 24 heures daa gudd ci nopp gi ma lay wax nii.
Maanaam du man 24 heures daal.
Déedéet, donc jooni jooni la laa la wax. Su fekkee nag jooni jooni lii ma lay wax nii lu leer naññ la.
Suñu Alassane, léegi-léegi nga wax de, def ko léegi léegi.
Te incha allahu rabbi amaana balaa émission bee jeex ci kàttanu suñu borom danaa jox ab benn audio ñu teg ko fii lépp leer incha allahu rabbi. Waaye li ma la mën a wér te wóor mooy wallaahi laasimi am na nopp goo xamante ne si su ma la ko joxee nga def ko sa kanam, sëyeg sa borom kër wala nga sëyeg sa soxna ba ilaa yow mi din du la mos a bàyyi.
De nañ ko bàyyi rek ndax
Te xanaa kon loolu mooy jooni jooni.
ah
Su fekkee nag Yàlla daa dogal nag moom nga sori tamit, suñu la koy defal ci saa si muy jàpp. Taxit nopp it dafa ami façon. Am na nopp goo xamante ne si dañ koy def ci yàpp jox ko xaj, su fekkee jigéen nga ñu jox ko xaj bu góor mu lekk ko, su fekkee góor nga ñu jox ko xaj bu jigéen mu lekk ko. Bis bu ko lekkee ni xaj di toppee borom noonu la lay toppee. Am na nopp goo xamante ne si it maanaam dañ koy defar wëggee ko mbaam. Bis buñ ko wëggee mbaam na mbaam moomu naan ko mu jeex moo tee nopp gi jàpp. Xanaa kon loolu jooni jooni la, jooni jooni la.
Joni joni la kay.
Moo tax it bëri na loo xamante ne si nii ci nopp dañ ci am résultat yu baree baree bari. Ba ci ki nga xam ne sax daa bëgg soxna, ay waajuram duñ la ko may wala waajur ndaw si duñ la ko may, kooku ñi nga xamee ñooy ay waajur yi soxna si ñoom ñëpp la ñu noot.
Macha allah. Suñu Alassane loolu nag moo fi bari lool nag ci dëkk bi.
Loola moom résultat yi ñu ci am dañ ciy sante suñu borom bu baax a baax a baax, ndax li ñuy wax rek daa am loo xamante ne résultat la, ñaan moom résultat la. Te ñun li ñu suñu borom dimbale mooy dañ ci am résultat bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Koo xamante si nag da ngay bëgganteeg nit, ay waajuram duñ la ko may wala ñeeni da nangam nangam, man su ma jotee képp koo xamante ni si jot naa sa tur, su fekkee yaa doon bañ, yow sa jëm bopp yaay woote ni nañ ñëw leen ma may leen soxna wala yónnee leen ñu may la soxna far force, mënuñ ci dara incha allahu rabbi.
War ngeen takk sëy bi daal. Ah masala suñu Alassane, masala suñu Alassane, li ñu am ci waxtu tey bëriwul, waaye bëgg nañ dugg ci wàllum actualité. Bu ma waxee actualité nag xel bi day daa dem ci wàllu làmb, waaye mbirum Ousmane Sonko mel ne làmb fi ne ñi ngi dëgmal diggante ki nga xam ne mooy Boy Niang ak Modou Lo. Combat bi suñu Alassane ñëwoon nañ fi avant combat Ama Baldé ak Modou Lo. Combat bi lan nga ci gis suñu Alassane?
Waaw, man nag maa ngi jéggalu ci loolu, waaye man daa am loo xamante jot googu dama ko amut.
Muy lan?
Man li ma yor ci nit war leen a seetal dafa bari, awma jotug di seet combat boo xamante ne laajuñ ma ci dara.
Ñaanalu ma ci benn mbër. Su fekkoon ne dama ci ñaanal kenn ci ñoom naa ci mën a wax, waaye ñaanalu ma ci kenn. Li ma yor daal war leen a seetal te seetalu ma leen, doy na ma sa kub liggéey. Su fekkee benn bi des nag muy wàllu Ousmane Sonko, ñun moom liñ ci xam mooy Ousmane Sonko daal na ko ñi ñëpp yokk a ñaanal suñ borom jële ko ci xat-xat yi mu nekk ba delle ko ci biir askan wi, suñ borom yëkkati réew mi ci jàmm tegal ko ci jàmm. Waaye leneen luñ ci def lu dul ñaanal Ousmane Sonko ak jàppale ko ci xeexam bii muy xeexal jëmmi Sénégal ngir Sénégal am yëfi boppam yu wóor, lu dul lool defuñu ko. Kon président Ousmane Sonko na ko nit ñëpp jàppale. Lam doon xeex nag ba tey jii nii moom lay xeex, kon na ko askan wi yëpp gën a taxaw, gën koo jàppale ngir mu jël réew mi ci kàttanu suñu borom. Ndax jëlum réewam kat mooy Sénégal développé, waaye keneen ku ko jëlal nag loolu suñu yoon nekk si, waaye Ousmane Sonko jël réew mi mooy développé Sénégal.
Macha Allah suñu Alassane, waaye dafa mel ni Ousmane Sonko saa yoo ba am yaakaar rek mel ne yëf yi day dem ba gën a lëndamaat. Est-ce que yow ñi nga xam ñoo mel ne yow Yàlla may leen, est-ce que amoon ab seetaan goo xam ne xaw nañ ko seetaan?
Waaw, yow soo amee seetlu tuuti rek war ngaa xam ne liñ teg Ousmane Sonko ba mu yegg si fii, kenn ku ñu ko tegoon du yegg si fii. Kon xam nga war ngaa xam ne am nay taxaw. Ñun nag su fekkee suñu wàllu bopp nag li nga xamee ne moom lañ seq ak moom xamuñu ko, wax dëgg Yàlla nag mosuñoo gisante ak moom, waaye li nga xamee nag am nañ ko ci moom te ñun ñu Pastef 100% mooy di ko ñaanal suñu borom jëli ko ci xat-xat yi mu nekk. Te it lépp luñ ko dëgg ma lu ne ñu ngi ciy def suñ képp laay kàttan, te saa suñ ca ñaane gis na lu suñu borom di may. Ndax ba tey jii nii waxtu fuñ ko attee gis ngeen ni mooy am ndam. Kon loolu xam nga dug seetaan. Kon ñun seetaan ñu Ousmane Sonko benn yoon. À chaque fois nag ñi ngi koy defal ay ñaan ci liñ suñu borom dénk, ñu di ko ci ñaanal. Liñ ko ci ñaanal nag suñu borom mi ngi ci defal tawfiq bu baax a baax, te incha Allah rabbi duñ jug ci di ko ñaanal suñu borom génne ko ci xat-xat yi te def ko président de la République du Sénégal incha Allah.
Kon suñu Alassane, nga yaakaar ne Ousmane Sonko est-ce que ay mbiram, parce que saa yu yoon joxee Ousmane Sonko dëgg rek ñoom duñ appliqué loolu.
Waaye ñoom li mu bëgg ñu xam ko mooy ñoom Yàlla leen ëpp dëgg. Yàlla tey Yàlla moo leen gën a mën a joxe dëgg, te Yàlla moo leen ëpp kàttan 100 000 yoon. Su fekkoon ñoom seen kàttanu kase kase moo ci desoon ba tey liñ bëgguloo Ousmane Sonko am na, waaye ba tey jii dara amagu ci. Loolu li ma lay wax léegi day nekk loo xamante ne si nii samp suñu borom la rek ci liñ gis ñun, nga xam ne suñu borom moo ñu ko nar a taw féexale. Ñun nag waruñoo xoole ba état du Sénégal di am dëgg suñ kaw. Loolu ñun ñëpp kenn waru ko cee bàyyi xel. Kon ñun nan taxaw jàppale président Ousmane Sonko, nañ ko doon xeexalee ba tey jii ne ñu continuer di ko xeexalee noona. Waaye nag lii nga laaj day tekki ne Sénégal amul dara ñuy doxal loi, ndax kenn ku ci ne xam na ni Ousmane Sonko li fiche parrainage yii yëpp normalement wax dëgg Yàlla heure boo lii lépp waroon naa leer, waaye Sénégal ñàkk dëgg ak ñàkk xam sunum réew moo tax lii fi demee. Waaye su fekkoon ci dëgg képp lañ koy teg, xam na ne président Ousmane Sonko heure bi du ko fekk ci koso, heure bi mi ngi ko fekk si njabootam di waajal élection 2024 mu jël ko ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, macha Allah si kon bu ko defee nga daal di tàggatoo ak mbokki internet rek, bu ko defee ñu daal di.
Waaw, kon na ma daa tàggatoo rek incha Allah noonu laay tàggatoo. Képp koo xamante ne sa aajo na ta fajoo ci ñun, Yàlla na buñ jëflante ñun. Loolu yaakaar naa kaddu yooyu mi ngeen ko ci suñuy kaddu. Képp koo xamante ne si daal sa aajo na ta fajoo ci ñun, Yàlla na buñ jëflante ci dara ci barke Borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.